Asalaamualeykum mbokk yi, Xale yi Sénégal Foundation créé nañ ko depuis 2015 ca Canada. Dina kuréel gi nga xamante ni li ko tax a jóg du leen lu dul jàppale daara, gunge ko. Mbokk yi, kuréel gi di Xale yi Sénégal Foundation, objectif am bokk na si équiper daara yi, accompagner oustaz yi, wutal leen salaire, fexe ba xale yi nekk si condition yu mucc ayib. Lii daal mooy seen ëmm. Moo waral am na nu mbëbëtu tabax internat bu mag si Touba Sam. Projet bu nu mel ñu ngi ko fas yéene def si 500 mètres carrés, si coût bu 80 millions de francs CFA. Mu fas yéene doon R2 bi nga xamante ni lu tolloog 100 xale dina leen fi yaax, mu doon ay bayo wala ay njëriñ wala tamit ñu seen nekkin metti loolu, wala ñi nga xamante ni seen waajur seen loxo jotul seen ginnaaw. Kuréel gii di Xale yi Sénégal Foundation fii si biir Sénégal fas yéene am taxawaay ni ñu ko waxee woon si daara yi, ak it jële fi ndool, jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, fexe ba yembal ndox, doon ay jumtukaay yoo xamante ni pompe lay doon, waaye tamit équipé daara yi ba dongo yi mën a nekk si condition yu mucc ayib. Naka noonee si biir kuréel gi partenariat am na ak groupe bi nga xamante ni mooy groupe parrain ak marraine. Fii nag kenn ku si nekk da ngay nag parrainer benn dongo, jaare ko si ay cotisation yu ñuy amal ngir matal bile projet. Mbokk yi, buñ dellu siwaate si projet bu mag bii, jàpp leen di Xale yi Sénégal Foundation. Képp koo xamante ni bëgg na si ay leeral wala nga bëgg see def sa participation, mën ngaa woote si 77 811 59 94, di numéro Orange ak Wave, laajteel soxna Fatimata Gueye. Waaye tamit am nañu beneen numéro uniquement Wave, 77 387 40 60, wala sunu email di sénégalfoundation@gmail.com, sunu site web di www.xaleyisénégal.org. Ba tey mbokk yi, sunu compte bancaire si banque CBAO, 341 77 74 35 01-86. Jaarama Xale yi Sénégal Foundation, seeni taxawaay si daara Alquranul Karim ngëneel dong la ngir génération bii di ñëw.